الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، وتقبل شفاعته من أمته وارفع درجاته، صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أيها المشاهدون في قناة عين ماضي TV، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur Aynou Mady TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen nuyu si suñu plateforme Aynou Mady TV. Fa tabarakallah, ñoo ngi woon si suñu mawdu, ndax shahrul muharram shahru iidun la wala shahrul muharram ndax shahrul huzni la? Mooy ndax weeru tamxarit weeru mbégte la, weeru fet la, wala weeru tamxarit weeru njaqare la ak weeru yaani tiis? Muy alaamatu suaal, mooy laaj. Waxoon nañu Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan, bu mu jëlee xilaafa gi, bu mu jëlee nguur gi, lu mu njëkk traqué mooy ña nga xam ne dañoo bañoon mu baaya, yaani bañoon jaayante ak moom, moom Yazid ibnu Abi Sufyan. Moo tax lu mu njëkk def mooy traqué leen. Bokk na ci imaamul Xuseyn. Xam ngeen Yazid, xam ngeen Yazid doy waar la. Yazid nekkul woon ka nga xam ne ku teg woon ci yoonu siraatal mustaqim. Yazid yëfu xale ko neexoon benn ñaar. Yazid ay xaj la doon topp ak ay jigéen ak ay sangara. Moo tax imaamul Xuseyn alayhi salaam dafa ne du musa baaya, du ko jox loxo, du ko jox tànk, du ko wax sax muy dégg di wax ne ànd naa ak yow si li nga nekk nii. Mu bañ, mu jural ko lu mu ko jural. Imaamul Xuseyn, Walid bu mu bindee lettre ci, yaani Yazid bu mu bindee lettre ci gouverneur am ba nga xam ne moo nekk ci Madinatul Munawwar, ñaar la ci wax. Mu nuyu ko, mu ne ko li ma soxla mooy imaamul Xuseyn mu ñëw, mooy sëtu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Imaamul Xuseyn kuy woy juram mooy ki ko jur, papam mooy Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. Woy juram bu jigéen mooy Fatimatu Zahra alayha salaam, mooy sët ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo imaamul Xuseyn. Xam nga kay kooku moo yelloo xilaafa, ndax imaamul Xasan si boppam bu mu defee munaqasha ak wala mu defee sulx, diggante munaqasha bi bu mu defee sulxo ak Muawiya ibn Abi Sufyan, bokku na ci li ñu xaatimoon mooy que Muawiya bis bu ko Yàlla jëlee fii, xilaafa gi day delluwaat si ñoom, mooy Alxasan wala Alxuseyn. Far ci diggante bi imaamul Xasan ñu daal di koy posone. Dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi, ak kan moo ko posone ak kan moo santaane woon posone ba. Moo tax xilaafa bi dafa waroon ñëwaat ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy si njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mbokk yi, képp koo fi gis mu doon ab sëriñ, mu doon xalifa, bu wàccee liggéey, kan mooy toogaat ci xalifa gi? Est-ce que taalibe am la, wala déedéet ay doomam lañ, wala déedéet ay jege ñaalem la? Bal ay doomam ñooy toog ci xalifa gi. Du jege ñaale. Ak loo gën a jege jege xalifa bi, du tax nga toogaat ci xalifa bi. Ak loo ko gën a sopp sopp, du tax nga toogaat maanaam ci xilaafa bi, mooy ci sang bu tedd bi, maanaam sëriñ bi fu mu toogoon. Kon fa kay fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, ay doomam war a jëlaat xalifa gi, ñu ne leen ana mukk du ci dal. Fa.
Fa tabaarakallah, Imaamul Xuseyn mooy biñ ko jàngee loolu, ñu ne gouverneur bi daal di koy wax ne ah, Yazid de yónnee na fi pour nga def mu baaya, mooy nga jaayante ak moom. Loolu bu amut, lu mu soxla mooy ñu dagg sa bopp bi ñu indil ko ko. Imaamul Xuseyn de, yéen de tuuti ngeen def ko. Naam, ndax fa tabaarakallah jàmbaar lañu. Si la nekk di wax ak ka nga xam ne moom moo jiite woon, mooy gouverneur Madina ba, ci biir këram. Coow li bëri. Imaamul Xuseyn nee na maay leen man ma dellu sama kër. Bokk na ci ñi toogoon si jotaay boobu Marwan ibnul Hakam, ne ko kii de bu la rëccee dootoo ko amati. Imaamul Xuseyn daal di delluwaat këram. Si la ñëw xam ne lii lu muy xeeñ neexut, te ormal na dëkku maamam ji ba tax bugg ci indi benn révolution, benn fitna, buggu ci indi lool. Moo tax Imaamul Xuseyn bu mu ñëwee foofu, lu mu def mooy tàggu waa këram, tàggu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tàggu baayam, tàggu Fatimatu Zahra. Si la fas yéene nag woo rakkam ju buy tudd Muhammadul Xanafiya. Muhammad bun Xanafiya mooy rakkam la, ñoo bokk benn bàyyi, doomu imaamu Ali la. Mu daal di koy confier kër gi, daal di koy def agent secret, lépp la nga xam ne moom moo fay tukkee mu daal di koy indil xabaar. Mu daal di jóge Madina dem Madinatul Munawwar, moom imaamul Xuseyn. Mu daal di jóge Madina daal di dem Makkatal Mukarrama, mooy dëkk ja nga xam ne moo ay dëkku maamam lañ. Moo ngi fa ñëw ci weeru koor ba mu xarmal ba pare, nekk ci biir aj. Nit ñi di jaay, maanaam nit ñi di ñëw di saafonte ak ñoom, ndax ku gis deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootoo ànd ak sa sago. Nit ñi di jaayante ak moom. Gouverneur ba fa nekk daal di tiit, daal di yónnee si Yazid: Imaamul Xuseyn ñëw na ci Makka, nit ñi ñoo ngi ko saafante ak moom, ragal naa ne balaa dara di am nit ñi di bàyyante jaayante ak moom fii, leneen daal di fi xew. Yazid daal di koy tontu lettre bu gàtt, di ko wax ne nguufaan leen ko, mu nangu, bu nangoo baaya, mu nangoo jaayante ak mo yéen, fa lillahi alhamdu, bu nanguwul tamit dagg leen boppam ngeen indil ma ko fi. Yazid moom loolu rek moo nekk si gémmiñ bi, moo tax def na ko fa tabaarakallah ahsanul xaaliqin. Kon ñu daal di gàttal rek, yegg nañu fi ñu war a yëkkatee suñ jotaay. Lépp lu ci jub ci borom bi subhaanahu wa taala la, lépp lu ci dëng ngeen xam ne ci matadi doomu aadama la. Alkamaalu lillah, in uridu illa al-islaha ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.